Ku ne xam ne maa ngi soog a jóge voyage, ndax gëjoon naa tëggi soirée, donc maa ngi tëgg, maa ngi di nuyu ñoom ñëpp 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 ñëpp, ak sama mbokk alpulaar yi aussi kala biyo mbiimi wiimi te wiimaami mi salminima.
Aïcha Demba, gis nañu bi nga ne pour ñëw ci scène bi ba tey, Sénégalais yi dañ la adopté, dugal leen seen sa xol, seen xol yi du moins, parce que on a vu que daanaka ñoom ñoo la yar jamonoy Oscar des vacances ba aujourd'hui fi sa carrière yegg si. Boo ko doon évaluer, boo doon def une évaluation générale de ta carrière, lan moo la ci gën a marqué wala lan mooy temps fort yi?
Waaw, bon, li ma ci gën a marqué mooy yaa ko wax sànq, avant même Oscar des vacances maa ngi woon ci yenn activités yi nga xamante ni moo jëmoon ci musique wala art sax laay wax. Yàlla dogal Oscar des vacances ma débuté fa ba fii tey. Oscar des vacances c'était en 2017, 2007, 7, ok, 2007 ba fii tey. Avant 2007, bien avant, maa ngi woon ay 2005, 4, Oscar des vacances bi xaw a ñëw di fréquenter ay grands yi fi nekkoon, ñoom Carlou D yooyu. Et après loolu ma ñëw ba 2023. Ok, li ma ci gën a marqué su ma ko évaluer tey mooy maa ngi nekk ci actualité, maa ngi existé ba tey. Ndax boo xoolee 2000 ñoom 6 5 artistes fi nekkoon te ma bokk ak ñoom génération.
Mooy ñan?
Bon, du ma leen citer, donc mën naa citer parce que c'est pas Ok, c'est pas méchant.
C'est pas méchant.
Te ñu mën a woy lañu. Yaa les Lamine Signane Gore ba dee bi may ñàkk xamuma. Tu comprends.
Assane 2.
Assane Gaye, merci beaucoup. Abdouras.
Khady Mbaye.
Ok, merci beaucoup. Yow comprendre ñoom Khady Mbaye, ku nekk ki la jaral nangam.
Waaw.
Ok, mais après loolu ñeneen ñëw.
Kon yow Demba yàgg nga nag, yow ñooñu ñëpp fii lañ la fekk.
Non, moo non, xam nga du yàgg sax, juste que nit mën naa nekk xale teel a dugg ci aar. Loolu la, mais mën na bañ a nekk comme yàgg, comme ni nga koy waxee noonu. Mais quand même sant Yàlla, tey maa ngi existé ba tey. Existé mooy di produire fii ak feneen. Donc di existé wu tey ba nit ñi di la gis ngay génnee di bokk ci tendance bi, et je pense que loolu la artiste di ñaan Yàlla.
C'est important, c'est important. Aujourd'hui yaa ngi koy wax léegi, tu continues d'exister 2007 ba 2023, mine de rien xale bu ci juddu woon am nga jëkkër baa nga sëy, bu dee góor jël nga jabar. Pourquoi, je veux dire, ba tey évaluer loo ma carrément sa carrière, ñaata album moo ci génn?
Bon.
Ñaata distinction nga ci am? Ban succès bu énorme moo fi amoon ak tey jii nii fan nga toll?
D'accord, xam nga sànq da wax 2007, 2007 concours Oscar de vacances laa ci gagné, mais bien avant loolu maa ngi woon bokk ci benn concours bu ñuy wax Triple XL. C'était en 2004 5, ma nekkoon meilleur chanteur. Ma jóge fa 2007 Oscar de vacances, 2007 ma nekk meilleur chanteur aussi. Ma jóge Oscar de vacances, ma dem Kasanga avant Mali d'abord, Kasanga Sénégal fii la jëkkee. Ma 2010 ma nekk meilleur chanteur ba gagné foofu. Ma demaat 2000, ma demaat Mali 2010 boobu noonu, defaat Kasanga, dem ba final di jël deuxième. Retourné waat Sénégal fii muy 2011, ma bokkaat ci concours xeex si biir bu Youssou Ndour organisé woon, ma nekkaat meilleur chanteur encore. Donc moo
Kon yow yàgg nga ak meilleur de.
Waaw, loolu mënta ñàkk, ndax xëy na comme ni koy waxee rek, chance bi may am mooy maa ngi koy faral tout le temps naan bëgguma jeter sama bopp des fleurs parce que moom ma loolu, mais sañ naa wax ne su ma nekkoon mbër dinaa ne trop bëri na ay drapeau. Drapeau nangam, drapeau nangam, drapeau mooy que man trophée yi nga daan am ci mbapat et tout ça. Donc Yàlla dimbal na ma nag ba jaar naa ci loolu, jaar naa Kasanga, genre formation la woon, parce que nag demuñu woon rek pour way, waaye dañu doon jàngal aussi way. Loolu moo tax ma am possibilité wu di woy ci ay différentes langues. Beneen bi aussi, mi ki artiste la, damay jouer guitare, musicien la en même temps. Beneen bi aussi damay woy pulaar ci nu ma neexee, di woy wolof ci nu ma neexee. Pulaar bi ma soxlaa ma bégal leen, wolof la même chose. Aussi ma jaar ci benn affaire boo xam ne xëy na maa ngi koy soog wax fii tey, mooy orchestre national de, def naa fa passage.
Orchestre lyrique bu Daniel Sorano.
Orchestre Lyrique bu Daniel Sorano, que dañ may woo ci prestation rek, ñu ñëw, ñu xam ni kat ni xëy na artistes yi ñuy gis Demba Guissé bokk na si, parce que amoon na, ça fait même pas que avant may dem Espagne, Demba Guissé bokk na ci artistes yi nga xam mën nañu woo ci traditionnel. Donc nañ ko indi, loolu laay séq ak ñoom tout le temps, dañu koy waajal aussi. Mais orchestre national bu mag bi, orchestre national bu Sénégal, def naa fa passage, jaar naa fa, woyandoo ak ñoom, liggéey ak ñu, ànd ak ñoom ay tournée et tout ça. Et je pense que tey bu ma jógee foofu en 2019 ab 7 bi ma jëlee loolu, 2011 ma jël xeex si biir ci laal na concours jeex na. Am na benn bu ñu ma sélectionné woon boo xam mu ngi tuddoon, fàtte naa mu tuddoon na, mu ngi amoon ba Côte d'Ivoire, mais dama ko mujj annulé. Wax Ok, bëggatuma bokk ci kii ci ay concours quoi, xam nga.
Nga ni bëggatoo.
Donc Yàlla defal nag ma commencé tukki en Europe en 2012. Ma demoon Rome, Italie, après ma jaar Paris. Boobu maa ngi festival bi ñu ngi ko doon def, maa ngi ko bokkoon ak waa Daara ji, Fada Freddy ak Ndongo. Donc man maa defoon première partie, ñoom ñu def deuxième partie bi. C'était en 2012, boobu Rome la woon, Italie. Après loolu nag mu ñibbi si ay 2013 ak yooyu, def ay vidéo. Loolu nag mu gën a nag focaliser wu nag sama carrière carrément.
Solo.
Ok, di génne ay single, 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 single ba 2018 ma génne sama premier album.
Kon yow de 2004 à 2000, de 2003 à 2018, tu as eu un seul album.
Benn album laa génne mu tudd 15e étage. Ma génne ko ci période boobu 15 millions d'habitants, 15 ans de carrière, 15 titres. Mu tudd 15e étage. Waaye.
Ok. Et de 2018 à maintenant, on a vu que tu as quand même beaucoup, tu as eu beaucoup plus de visibilité concernant Internet bi, concernant YouTube bi, concernant clip vidéo yu rafet yi. Loolu itam.
Waaw, c'est vrai, xam nga musique boo koy def, il faut nga xool, parce que maa ngi koy waxtaan démb ak sama benn grand Ousmane Faye, maa ngi koy nuyu, bu Factory, parce que musique dafa mel comme tissu. Musique dafa am fu mu toll, dañ koy
Kay bee salaat.
Ok, dañ koy mise à jour encore quoi. Bu fekkoon damaa nekkoon fu ma nekkoon trop ci sama style, xëy na léegi nii mën nañ maa fàtte comme yenn artistes yi quoi. Mais nag damay dox ci diapason bi, di xool lu neex nit ñi ma defal leen ko, n'empêche que am naa sama registre, fa laa nekk. Donc moo tax may wax sànq ne que li tax may exister ba tey, di produire ba tey, c'est parce que fekk ci naa aussi musique bi fu mu nekk, fu mu toll nii, ma nekk ci ak moom, mais terewul nag bàyyiwuma fu ma nekkoon aussi. Ok, mooy yi ngay faral di gis bu ni image di changer, noonu la affaire bi di changer quoi. Image yi nga gisoon tey clip bu 2000, mu tudd clip bu 2001 wala 2000 ak clip bu léegi bokkul. Léegi logiciel yi gën a baax, léegi la caméra yi gën a baax, donc et tout ça. Moo tax léegi man fépp damay focaliser ce côté boobu aussi. Mais nag am naa loo xamante nit ñi fa lañ ma gën a xamee mooy bon traditionnel bi.
Genre xalam ak yooyu.
Bi, ok, beneen musique boo xam ne xëy na moom moo gën a mën a jaay, surtout en Europe quoi.
Demba, dañuy gis fan yi aussi, je sais pas si tu es à la quête du buzz wala tu veux que les gens parlent de toi, mais deux temps trois mouvements nga lonk benn xale bu jigéen, annoncé ne sa jabar la. Bu ñu toogee tuuti gis ni figurante la ci sa ay clip vidéo. Pourquoi loolu?
Nit ñi ñoo gis loolu rek.
Non, mais yaa koy wax nag.
Non, non.
Gis nga Demba, déglu rek, nañuy waxtaan. Man maa ngi ci sa réseau yëpp. Da ngay jël kenn dugal kër, alhamdulilah, madame diw, def nga ko ñaari yoon. Bu mujj bi actrice Pikini bi la, bu njëkk bi beneen xale bu jigéen. Pourquoi ngay def loolu?
Non, xam nga des fois man bugguma buzz, doxuma ci loolu. Je pense que am na lu gën a gaaw ci def buzz, parce que aussi loolu c'est pas.
Génne woon nga fi tam sa ay photo def yaramu neen ne ci benn piscine ak beneen xale. Demba, bëgg nga buzz de yow mii.
Xam nga boo nekk artiste, nga nekk Sénégalais, bokk si ñoo xam ni bàyyi nañ leen xel. Parce que nag mënoon naa sa boo vidéo mën na génn, ma def ci en sous-vêtement même et tout ça, fekk nit ñi duñ ko bind, duñ ci wax. Donc tey man sax foofu sax laa xamee nekk te Sénégalais yi bàyyi nañ ma xel, parce que clip bu ñu def non c'est rien. Parce que après man li ma gën a neex nag ci commentaire yi mooy bi vidéo bi génne, bi ma nekkee ci jacuzzi bi ak femme bi ñu préparé benn clip, li ma ci gën a neex mooy les 98 ci commentaire da ngay dégg fi naan non, kii de lii du jikko. Waaw, Vraiment.
Kon yaa yónni ñu la commenté Demba yow mi.
Sur la tête de ma mère.
Yónni say commentateur.
Non, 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 du ma def yooyu. Yàlla xam na loolu. Déjà man aw ma sax ay nit yuy bind yooyu quoi. Gisoo man aw ma sax ay nit kuy génn naan ay Demba, parce que du ma dox ci yooyu. Doxuma ci buzz. Mais li ma gën a neex rek mooy que ah ñu bëri na ah tu as toujours été xaw ma na correct, ah non kii nag vraiment bokkul ci lii, non non non, tout le temps loolu ma gën a neex ci commentaire yi.
Yaay toog di ko lire.
Ah non, man nag damay lire commentaire ah. Xam nga des fois naan ay gisuma ko, gis naa ko. Gis naa lépp. Lu nit bind gis naa ko. Gis nga li xew ci réew mi yëpp yëg naa ko, dégg nga. Li xew lu ñu waxtaan yëpp yëg naa ko. Pour rek des fois nga ay invité nit mun la non non du ma seetaan yooyu, dem yëpp laay seetaan. Damay dugg fépp. TikTok, Instagram, Snap, fépp laay dugg. Lu xew fii loo dégg ñu koy waxtaanee yëg naa ko. Soit ma wax ci rek mbaa ma bañ ci wax. Ndax ci dëkk bi laa dëkk nag. Waaw.
Mais buzz bi nga bëgg tout le temps ñuy wax ci yow, pour lan loolu?
Doxuma ci loolu.
Tu n'as pas encore répondu à ma question. Mais pourquoi? Tu peux, parce que fii artiste yàgg na fi tourner clip. Bu ñuy tourner clip dañuy jékki-jékki dugal benn teaser. Bu teaser bi jàllee ñu ne date sàngam wala heure sàngam la clip bi di génn. Mais yow balaa teaser a génn, balaa nit ñi xam ne clip la, di nga fexe ba dugal seen bopp yi ne da ngay takk jabar. Et tout le temps c'est la même méthode.
Sénégalais Ah Sénégalais yi ñoo ma bëgg, ñoom ñoo ma yéene rek vraiment lu ma génnee rek dañ ci wax. Te aussi amul dara lu wax bu ci négatif, am dara lu ci garaaw. Ñii dañ naan ok, ah kii ak kii ñu ngi nekk, kii ak kii ñu ngi nekk, boo wax boobu rek lay nekk quoi, mais du dara lu extraordinaire xam nga. Et man boo seetoo du ma tontu lu génn, man maa gën a wow xeer. Man lu génn damay def tekk. Demba Guissé naa ngi man sama réponse chaque jour mooy damay génnee li tax si fan laa toll si liggéey ma génne ko. Bi ñuy wax affaire de xale bu jigéen bi mu àndal ci jacuzzi bi nangam sangam, expliqué ku nekk.
Nga def yaramu neen.
Ñu bëri def seen vidéo tout le temps. Tontu bi mooy sama clip laa jékki-jékki génne ko. Même les commentaires da ngay gis ñu naan ay waay man lu may wax waa, da ngay gis sax kuy bind ma am personne moom di waxal boppam naan ay waay man lu may wax waa koñ ba, ah ay waay man Demba Guissé baal man li ma la waxal yépp di comprendre. Fekk man nit boobu laa, man du ma wax. Man moom sama arme bi gën a garaaw mooy tekk. Des fois ma gis nit mbaa ma jot vocal nit wala nit ma dégg mu wax ci moom lu garaaw. Li ma koy njëkk su ma ko gisee ma ko i mais sa waay mais nam naa la ci loolu, mais bàyyi nga ma léegi ah. Fekk moom laa dégg mu dem yàq lu mel ni xemet. Man noonu laay fonctionner. Ni ma mel kenn mënu maa yóbbu côté bi.
Nga ni daal yow tekk mooy sa fort.
Waaw, tekk mooy sa fort.
Dañ la ko wax.
Non non, man loolu moom dafa yàgg ci man.
Mais ndax dañ la ko wax?
Bon.
Wala yaa ko remarqué sa bopp?
Boo def maa dimbali. Xam nga bu wax nekkee xaalis, tekk or la. Waaw, man Yàlla daf ma dimbal nag, man damaa bëri lu may def tekk nag. Des fois nga jox xool nit nii mu wóor ko ni kii supporté wu la. Waaw. Sa dara safu ko, neexoo ko, mbu u bëggu la. Waaw, man su ma amee loolu def su ma seen dama ne eh mais sa waay mais grand li mais li rafet na grand nag bii foog nga jox ma ko ko.
Mais yooyu dina lay dal surtout ci seen milieu bi ngeen nekk. Est-ce que parfois di nga gis yenn ci sa ay compères artistes mu leer la ni ñii fiñ la làq soriwul wala dugaluñ la seen xol?
Waaw, am na, mais xam nga.
Comme ay ñan mais ñan ñoo war a.
Loolu mënut a ñàkk. Yow am nga loolu, ñëpp am nañ loolu. Des fois nga xool nit wóor la ni kii.
Mais ci fan nga koy teg mu wóor ma ni kii neexuma ko, ci ban critère nga koy teg wala ci ban baromètre nga koy nattee?
Des fois nit bañ laa supporter fekk dañ koy wax ci yow. Man chaque jour man sa sant nit mooy mais Demba Guissé ndekete yow nii nga neexee ay Demba Guissé ah baal ma àq de. Après da lay expliquer diw de li ma waxoon ci yow yépp wax la diw. Ay te diw fu mu la gis ne la ah waaw, mais des fois ne la jëm yow sama grand nga, mais vraiment grand ñu ngi si ginnaaw nga, mais après da ngay bàyyi mu sedd. Léegi nag musique bi foofu la toll. Showbiz bu njëkkoon artiste kese laa woon, chanteur. Léegi damay artiste en même temps, dama nekk ci biir showbiz. Léegi man damay def showbiz en même temps. Ok, parce que aussi.
Lan ngay woowee damay def showbiz?
Non, il faut man bu njëkkoon autant.
Tu étais innocent.
Merci, j'étais un peu.
Naïf.
Non, pas naïf quoi. Waaw, en naïveté mu ngi ci parce que des fois mën nga gis ku nekk rek mu jàpp la comme sama bopp. Mais aar loolu amu ci. Showbiz moom lu amu ci, non non. Non non non.
Lan nga dund loo xamante ni ci sa musique wala ci sa art wala ci showbiz bi loo xam ne boo ko fàttalikoo sa xol naqari réellement?
Dara, des fois rek c'est que des fois su ma waxee dara Damay bañ mu am juste fu mu dem directement. Mais des fois, est-ce que xam nga man si nit ñi ñu xam fii ci réew mi fii, am na ñoo xam ne saa boo xëyee nga gis leen ni sax nga xëyee gis leen, mais ça fait presque 7 ans du ñu wax ak Demba Guissé. 7 ans te bokk ci réew mi fii.
Di bokk ci décideurs yi.
Su ma nee décidé, mais di influencer nit leen xam ci réew mi et tout ça. C'est un peu compliqué.
7 ans du ñu wax ak yow.
7 ans. Ci Ci lu ma compté waaye.
Mooy 7 at. Mooy 2016 ba 2023.
Waaw.
Ndax lan?
Ni xëy na mun ngeen seeni métier sorantewul, mënul ngeen bokk même li ngeen def à partager loolu.
Mais lan moo tax loolu?
Xaw ma animateur fii ci réew mi, sama morceau du fa daw, doo gis mukk mu ñu ne Demba Guissé la ñu invité.
Ay animateurs yu nekk fii Sénégal, benn, ñaar wala ñu bari mbooloo.
Non, bëgguma wax trop.
Non, dañuy waxtaan, xam nga yu mel nii dafay baax.
Mais après.
Parce que peut-être des gens se posent la question: Demba, lu tax du daw télé sangam, lu tax du daw rajo sangam? Peut-être wala lu tax diw du ko tudd, du ko teg. C'est important yu mel ni bu amee. Tu n'es pas obligé de citer des noms quand même.
Mais xam nga.
Mais c'est important nga.
Mais boo bàyyi xel, xam nga yëpp bokk na ci luy naqari artiste bi. Nga génnee sa œuvre, ñëpp di ko teg. Mais am koo xam doo ko dégg mukk ba dox ba teg ko.
Mais lan ngeen jotee? Xanaa dafa am loo ko def te yëgoo ko, wala loo ko wax te yëgoo ko?
Xëy na loolu la, xëy na loolu la. Xam nga àddina boo nekkee ci di liggéey, ay gëm rek. Yàlla may na ma benn affaire muy tekk, wax naa ko sànq. Ak muñ. Artiste boo gisee àddina bu génnee dara, bëgg na.
Bëgg na ko ko teg.
Bëgg na ko ko teg. Ah, léegi bu fekkee ni nit ki moom heure ah moom li muy def. Xëy na même bu moomul télé bi mbaa rajo bi, moom xëy na émission yaa ngi dégg. Bu fekkee ni fa jàlloo fa, kooku mën nga jàpp ni bokk na ci ku la yéenewul avance ci àddina. Parce que xëy na bu doon moom kese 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 moo yor loolu, kon yow kon kenn déggatul ci àddina. Waaye xam nga fa lañ sant Yàlla. Yàlla du tëj buntu.
Tëj palanteer.
Fenêtre wàccee rideau. Xam nga lu tax? Li naan bi feneen amee ba tey kenn sonnatul. Réseaux sociaux dafa ñëw, lu mel ni digital dimbali ñu. Waaw, parce que léegi kenn kaasatul ay du teg na ma tegatuma, léegi li bari ñu koy kaas. Y a beaucoup d'artistes yooyu gis ci internet bi te déggoo leen ci rajo, gisoo leen ci télé, pourtant sa téléphone nga toog di leen gis te pourtant ñu ngi toj. Yow nooy xamee ñu ngi toj fii nga xamee?
Ay boy Vigie.
Ay dégg, merci beaucoup. Vigie, est-ce que kii yow, est-ce que Vigie dox nga ba gis animateur bu ko teg?
Fan yi.
Ay dégg, a fan yi, parce que.
Xew na.
Am na boobu mbooloo. Àdduna nag looy def da nga si jiital Yàlla. Des fois laax dafay am lu naqari te doo ko wax na xamu tax. Et c'est la première fois sax ma détaillé ci loolu la. Laaj na ma ko plusieurs fois. Te ndox du ma ko def mooy Yàlla moo yor ñëpp ah. Te koo yaakaar Yàlla yaakaar. Man ñëpp jàmm laa séq ak ñoom sama àddina. Boo amee remarque sax, xam nga ne man maay artiste xëy na bi gën a mën a tooñante ak les animateurs, animatrices, animateurs, animatrices, ñëpp. Man maanaam ku ci nekk ci animé dafay mel ni que Demba Guissé yéen maanaam yow la gën a minante.
Neex ka yaa ko def moom.
Parce que wax naa ko sànq, nee naa la ni ma mel kenn du ko changé. Xuloowuma, xeexuma, kenn ëpp ma fulla ci àddina, kenn ëpp ma fulla ci àddina. Waaye nag dafa am loo xamante ni boo fa tollee, wax naa léegi man damay showbiz. Waaw, damay showbiz mooy que bu njëkkoon dama doon concentré trop rek bind way, après toog ak yooyu ko xam ne, mais léegi aar laajatul loolu. Ak ay aar fexeel rek ba mënoo fexe ba ñëpp bëgg la en unanimité, kii unanimité ñëpp mënuñu ko am. Mais quand même amal li ëpp ci ñi la supporté, nga ànd ak ñoom ci lu mel noonu xam nga.
C'est important.
Mais aar dafa compliqué ah. Dafa doy waar. Waaw, des fois nga toog ba yàgg nga dem ba yàgg nga bëgg a bàyyi. Barke Salaatul Fatiha.
Ndax sew-sew yi.
Non, des fois nga dem ba yàgg nga bëgg a bàyyi. Waaye.
Mais Demba, quand tu abordes quand même le problème des animateurs et des artistes au Sénégal, c'est pas la première fois ñu dégg artiste jooy ne animateur nangam dafa ne ma bu ma ko joxul xaalis du ma teg. C'est pas la première fois ñu dégg artiste jooy ne animateur nangam dafay privilégier keneen que man. C'est pas la première fois ñu dégg artiste jooy ne animateur sangam moom du ma teg carrément ci rajoom. Mais est-ce que aujourd'hui, yow mi nga xamante ni tu es victime de ça, est-ce que tu es parti vers cette personne-là laaj ko si vous avez un problème ou pas?
Non, jamais. Personne boobu, personne la, man personne la. Responsable la kër, mu nekk responsable sama kër. Yoruma dundam, yorul sama dund, yorul sama réussite, yoruma réussite am. Ki la ne 7 ans ba tey du ma jaar ci plateau, du ma jaar ci émission, du ma fa teg. Même bu la invité woon nga def duo ak man, du teg morceau bi nga xamante ne duo nañ ko mën ak yow. Et je l'ai remarqué, indi ay preuves et tout ça et dégg.
Bu la beneen artiste ne ñëwal ma invité la, un artiste guest star, loolu la ñuy wax, moom danaan ko bu kooku ñëw.
Non, pas dana ko dox ñëw, man du ma ñëw foofu.
Yow doo dem.
Wax nag Yàlla dimbal na ma, Yàlla def ma ma nekk milliardaire, def ma ma nekk borom alal, mais dignité fu ma fekk fu may bàyyi. Fii ma yem ci sama carrière tey, fii Demba Guissé fi ma yem nii, bu dee Yàlla dafa ne fii rek laa yem, du ma continuer, dama koy sant Yàlla baax baax baax. Dégg ndax nag tane naa koo xamante ni wax dëgg Yàlla nag mu ngi woy boobu ba tey, nit doo ko invité parce que amul la benn njëriñ ci sa émission. Wax dëgg dëgg Yàlla dimbal na ma. Bi ma ñibbisee Paris, ça fait même pas 5 jours, maa ngi soog a egsi nii, maa ngi soog a toog plateau télé bi nga may ñu mujj jokkoo mag yow keroog, maa ngi Paris. Li tax? Parce que sama liggéey moo ma ko may. Dégg Yàlla dimbal na ma ba du ma jaay nit, du ma dunguru nit pour am ci moom dara. Xam nga ba ilaa yow mi diine du ma def dara pour manquer sama bopp pour am fa dara, jamais de la vie. Du ma woo kenn di saraxu mbaa may joytu, jamais de la vie, parce que yarawuma noonu. Ku nekk lu mel nañ koy nangoo noonu. Et Pendo génnee na fi namoon naa leen. Namoon naa leen, xam nga morceau boobu.
Dañoo gëj a gisee lool, maa ngi koy nuyu bu baax, Penda Guissé.
Waaw, et pourtant bu mu ko génne moom, bu mu ko génne.
Invité nañ ko.
Bari na ci, dama lay jox exemple rek, bari na ci xëy na ñoo xam neexawul woon ak ñoom. Morceau ba daawuñu ko teg. Et morceau pourtant ñëpp xam nañ ko. A léegi yow boo ko daawul teg, yow fu mu feeñee?
Neexoon na de.
Ki aaya bébé, déglu nga ko?
Torop neex.
Waaw, mun naa ne sama morceau yëpp mu ngi egg instant bi 4 millions et quelques de
Sa chéri bu dee jooy. Simple woon nag, gis nga millions yi ngay teg ci suuf.
Non.
Nañ waxtaan nga bàyyi ay 4 millions de vues, gis nga Demba.
Non, dama lay, non, dañuy waxtaan, dama lay jox kii exemple rek. Que dama ne aaya bébé moom, ku ko xamul fii te nekk ku yëngu, waxumal na ku yënguwul ci Ku ko xamul fii te nekk ci télé bi, ci rajo bi, ci télé beneen, ci rajo beneen, ci fu mu mën a nekk, xam nga luy aaya bébé.
Ñëpp a ko xam.
Dégg? Ok, et pourtant bi mu génnee ak léegi, je pense que aaya bébé un an la war def, xaw ma un an et quelque. Xam pourtant li mu lay wax nii, ça fait des années. Donc àddina lu Yàlla ne wax naa sànq, jël nga ko si xale boobu visi, xaw ma ko, mosuma ko gis. Mais wax dëgg Yàlla nag, mais da nga koy, damay xool benn boy bu nekk ci TikTok bi mu tudd Akim. Maa ngi gis tout le temps benn boy guinéen bu ñëw fii, donc et tout ça. Maa ngi gis des fois saa bu ñu génnee trophée fii meilleur TikTok, après ñu ko siy génn dañ naan kii nekkul Genre ici, xam nga dafa ma xaw a naqari.
Sénégalais.
Xam nga, mais je pense que démb la ko France 24 jël découvrir ni kii bokk na ci les meilleurs tiktokers yi nekk ci Afrique. Dégg? Et pourtant si yu ñu koy koñe nii, wax dëgg Yàlla, liñ ko invité rek ba fësal lool ci télé boobu, wax dëgg Yàlla nag moo ëpp seen genre trophée yooyu nga xamante ne que ñu ngi koy jël.
C'est vrai.
Wax li nekk tuuti ne que àddina foo nekk gëmal sa bopp. J'aime bien Bougane Dany, waxuma ko pour dara quoi, mais j'aime bien Bougane en slogan wu gëm sa bopp, dama ko bëgg. Parce que il suffit nga gëm sa bopp, nga mën ko tuddee sa mouvement quoi, tu comprends? Man nag foofu laay doxee. Àddina loo mën a def ci àddina, gëmal ne xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Barke salaatul fatih. Man Yàlla moom dimbal na ma en fi ko yaakaar Yàlla yaakaar. Man rek dara naqariwu ma ci réew mi, dara safuma. Man daal Yàlla rek laa jël teg ko sama kanam, donc aw ma problème mu kii mere na la kenn. Des fois ñu ne la dem ba gisee diw dafa laa mere, man leen man xaw ma sax pour man dafa voyager. Parce que du ma la déglu.
Du ma la bàyyi xel, du ma xam sax ba xam yaa ngi vivre. Man foofu laa toll léegi.
Mais pour ñu tëj chapitre boobu, Demba, parce que man dinaa def kii sama propre sondage cuun, ngeen jàppale ma ci, dama bëgg def enquête xool ban animateur moo def loolu Demba.
Non, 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 arrête ça, arrête ça, bàyyil yooyu, bàyyil yooyu.
C'est important ñu xam kan la. Bu ko defee
Je suis une personne boo xamante ne wax naa la bu dul woon li nga dugg ci détail yooyu, du ma ci détail, parce que man nit laa boo xam ne nit gis nga sama ah xam lu sama défaut, dama dëgër, dama dëgër. Xam nga dëgër, dëgër mooy par exemple.
Tu es fort.
Waaw, ok. Xam nga des fois nga wéet ci dara ba pare nga gëm sa bopp. Des fois ma génn di ree allo nangam ni fekkete yow maa la ëpp naqar lu ma metti. Yu bare bare bare. Ah, xam nga man dara safu ma, ma toog fii nga invité ma, ma ratatat wax lu ma saf, ma dem toog, kenn du ma yóbbu, parce que li may wax preuve pour leneen laa ko teg, yaa ngi xam nga. Mais des fois du ma la bëgg a may promotion en afi ba nga toog temps ak temps ak temps d'antenne nu mu chéré, sa plateau bi yànji lool, nga jàkkaarloog man, ma toog di wax ay naxa sax xandang ak yooyu, du ma la ko may. Yàlla daf ma may, Yàlla daf ma def ma que dama leen saa bu ma bëggee tukki tukki, saa bu bëggee way lu neex ma way lu neex, te lu ma génnee mu neex. Yàlla dimbali ma ci loolu, dàqu maa way kenn, mais lu ma génnee xam naa fa la jaar Sénégalais tu comprends xam nga.
Man kay yaa ko def
Donc Yàlla tey bu ñëwee ba def loolu ci yow, bul ragal dara. Waaw.
Mais aujourd'hui, pour ñu tëj foofu rek, dafa am peut-être benn question boo xamante ni bëgg naa la ko laaj bi yooyu boobu les personnes ngay expliquer.
Eh, arrête nag, eh, arrête, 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 arrête.
Waaw, non, s'il te plaît, s'il te plaît rek, on ferme le
s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, non, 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 attends, attends, li xam noonu ñaan dama lay ñaan.
Tey su ma woote woon cuun ne man de wuyu Demba Guissé bi laa bëgg, aayo bébé ñu tegal ma ko. Duñ la teg.
Bon, c'est pas xaw ma parce que musul am moo tax quoi, c'est pas Yàlla rek moo xam ne ñoo ko. Et man je préfère nga off loolu. Man.
Mais naqari na la.
Bon, xam nga lu ma.
Sincèrement parler, naqari na la.
Bon, xam nga lu may naqaree, am na ku mu mës a dal. Maa ngi nuyu sama père à Guissé Pène. Am na ku mu mës a def genre yooyu quoi, ne daf may koñe nekk ci benn affaire, ci benn genre télé, c'est pas. Xam nga man Yàlla daf ma dimbali, man soo ma dul teg du ma la seetaan, du ma seetaan yow que bon fi nga nekk. Waaw, xam nga déjà man aw ma jot boobu.
Ku neex a ngi ne.
Non, xoolal, su ma duggee sama oto nii, su ma jàppee dégg la nga ne salaamaaleykum, damay zappé. Mbaa ma dugal clé.
Boobu xam nga ne du la teg ba noppi.
Du ma la déglu. Yow xanaa déggoo ma yow. Xam nga nee naa la des fois nga ma Demba Guissé, yow ak diw da ngeen a xuloo, man la man yëguma lool, pour man dafa tukki, dama ko gëj a dégg fu mu ne. Dérangé wu ma. Yàlla nii la ma bindee. Ah, nii laa mel. Xam naa ni Sénégalais dañ maa bëgg, xam naa ni man neex naa ñëpp, te waxal dara nag lu nit ma sa wax lu ñaaw ci man, boo jàkkaarloo ak man doo ko gis. Da ngay gis ni que nit ko amul benn problème la. Te barki Seydina Mohamed, télé laay waxee ak suma bakkanu doom, barki Seydina Mohamed, fekkee ni que yéene naa doomu aadama dara dal ko fu mu nekk ci àdduna, Yàlla na jiitu ci man, barki Salaatu Faatiha. Man xamul tax man la keroog dama xawoon en naïf tuuti, dama jël tout le temps àddina ma ni man ak kii ñoo yem. Démb damay jékki-jékki dégg Oustaz Modou Fall di wax benn affaire ak Pape Cheikh, di wax ni kii àddina léegi da ngay ki ngay jël tout le temps di ko bëgg a jàppale, di ko dimbali tout le temps rek, au retour yow da ngay am yow lu la bett ci àddina. Dal na ma plusieurs fois. Ah, sama jabar dafa may wax bàyyi li ngay def. Man damay jël bon, attends, bëgguma sax des fois di préciser trop ñu comprendre quoi, mais des fois da ngay am tout le temps déception, déception tout le temps ci nit koo xam ne da nga amoon yéene pour defal ko dara quoi. Léegi dafa dem ba après Pape Cheikh ma koy nuyu démb, léegi dafa jékki-jékki mu ne moom man defatuma, dimbalituma kenn, dematuma dimbalituma kenn. Ku nekk na demal sa bopp et tout ça, parce que après da ngay dem ba da ngay xam ni jaratu ko quoi. Léegi da ngay dem ba mujj da ngay mujj neutre. Dégg, parce que li ngay am, xol bi ngay am pour yéene la personne, au retour de loolu ngay am. Trahison bi dafa bari léegi léegi trop ci koo xam ne yow bët bu rafet te yéene kese nga amoon ci moom quoi. Dégg, moo tax man la man Yàlla dimbal na ma de, boo xuloo man di nga sonn trop. Xam nga lu tax? Pas boo saa boo ne da ngaa xuloog man, ñaar ñi nga dindal, ñi nga dendal, ah, dañ maa bëgg, samay xarit lañu. Nga dégg, moo tax loolu du am, du ma may nit mukk ci àddina ñu naan, te bëgguma sax ñu naan Demba Guissé ak diw dañoo jàppante. Xam nga tax? Parce que bëgg kenn xamewuma loolu, man na rafet na ñëpp am jàmm, man fa ma fekk na ambiance bi na neex. Dégg, lu mënul am mënul am, waaye boobee supporté woo ma, supporté wu ma la.
Doo wax ak man dama lay te xaaral sax bu ñu génnee tuuti, comme da nga bëgg lu leer rek.
Bloc.
Après bu jigéen tuuti naa la woon tuuti sama téléphone pour xam leen ko ni man ñëpp jàmm laa séq ak moom. Waaye bis boo may bàyyi ma lay bàyyi. App naa ko 20 ans 3 mois. Non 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 non.
Ku la ba nga ba ko, ku la bloqué nga supprimer ko,
Ku ma bloqué dama lay supprimer pare enregistré waat sa numéro, bloqué waat ko encore.
bloqué waat la.
Dama lay supprimer pare wutaat sa numéro encore, bloqué waat ko, nga xam damay bloqué après supprimer. Parce que àddina foofu la toll léegi. Jàmm kese kese moo am solo. Dégg nga, bu fekkee mayoo ma jàmm, wax dëgg Yàlla nag moom da ngay dem nga xoola ji ñi nga xamante ma ngi seq ñu jàmm, man nga bàyyi ma si jàmm.
Ma dem.
Parce que man jàmm bi ma nekk kenn mënu si dindi. Ah, jàmm lañ ma njëkk a xamee, sama premier single jàmm la, xam nga si dara. Dégg nga, donc Yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Demba, aujourd'hui lan mooy sa ay relation ak Penda Guissé? Yaa ngi koy tudd léegi. On a vu que vous avez une relation très fusionnelle. Et puis seen complicité dafa jaaxal ñu bare bare bare.
Pendo sama rakk la. Xam nga maa ko mag.
Pendo yaa ko mag. Yow Demba, ñaataan nga am?
Xam nga man
Parce que wax nga fi ay 2004, ay Oscar 2007, 20, def nga 20 ans de carrière.
yéen da ngeen di jaawale, yéen da ngeen di jaawale mag ak ku teel a dugg ci musique bi.
Yaa mag Pendo, yow ñaataan nga am? Mais bi ngay dugg ci musique nag, nii nga toll nga toll, dangaa pataa rek Demba.
Non, xale laa woon.
Noonu nii nga toll nga toll nag, ñun fekkee nañ nii nga toll nga toll.
Non, sérieux,
Wax ñu ñaataan nga am.
sama at nga bëgg a am.
Parce que Demba yow paa nga de,
Nu ma nekkee pas.
paa buy boy boy lu nga, mais paa nga.
Non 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 non, xale la, xale la. Non non.
Newal ci sa diggante ak Pendo, at yi moom dinaa ci am lu ma leer incha allah. Parce que comme yaa mag Penda Guissé, 2004 nga dugg ci art bi, ñu ngi ci 2023, 19 ans.
Ok, Pendo suma rakk la.
Booleeg bi ngay ñëw at yi nga amoon Demba, Pendo sa rakk la.
Pendo suma rakk la te rakk ju baax aussi. Te xam nga dañu faral di wax doomu baay neex na trop, parce que ñun suñu doomu baay ak ñun nii lañ def. Ah, suñu kër man ak sama doomu baay nii lañ def. Sama tante moo ma yar, ma koy nuyu. Dañuy wax doomu baay neexul, après wàññi waat ne encore mbokk ndey koy jur. Ndax bokk aussi dafa neex. Pendo ñu bokk ndey ak baay. Lu ma xoos bu ko yëgee da koy réglé ji. Lu ko xoos bu ma ko yëgee dama koy réglé ji, waaye ni may réglé ak moom ni muy réglé bokkul. Mu da koy réglé ci kaw, man dama koy réglé ci suuf.
Parce que fan yee amoon ngeen fi xat-xat ak mairie Parcelles, ñu waroon tëgg ay événement ci fête de la musique bi, woowuñu la, mu métti lu ko lu ne lu ne mu wax ko ci.
Non non non, boobu dañoo def fête la musique. Xam nga man mooy li ma wax sànq rek, am loo xam boo ko moomee da nga koy jël. Dañ maa boole ci, dañ maa programme woon pour playback AEBB, jël yeneen artistes ñu ñëw pour def live si affaire bi. Man leen génne leen sama tur.
Ah, lu tax loolu Demba?
Waaw, man maa ko wax Moussa si, maa ngi koy nuyu, suma xarit la. Boobu moo nekkoon maire bi, sama xarit la. Jotuwuñu dara mooma boobu noonu dama ko ne ko nañ ma génne ci programme bi.
Mais ndax lan ñu woo la?
Boobu fekk pub bi mu ngi daw 2STV ak yeneen télé, ITV ak yooyu. Man leen non non non, parce que aussi nit da nga koy jox ak xam ba mu mat sëkk ci programme bi. Parce que nag bu fekkoon live amul ñu def ok xam ok parce que naan waaye waaw non sa morceau AB bi ah dafa neex ñi dañ ko bëgg, man leen yii ko dàq mu ngi fi te live bi ngeen koy xamee.
Ñëpp playback dem, mais mënoo nangu ñii di playback ñii di live.
Live rek wala ngeen génne ma ci programme bi. Ah, ñëw def kaf ma def dëgg, après ñu dem bon génnewuñ ko sax, dañoo bàyyi sama tur ci kii ba, mais après jour programme ba que gisuñu ma woon parce que ñëw ma woon foofu noonu.
Ñu génne la.
Parce que aussi respect da nga koy sàkku ñuy jox la ko quoi, et loolu lañ ñuy xamee. Donc ma gis demee ba gis ni que Demba Guissé en playback mu tudd ak yooyu, te ñëpp di ma xaar pour live. Xaw ma ko yoroon programme bi, mooy lay faral di wax rek tout le temps, des fois programme am ñu ne diw xëy na amu leen affinité trop noonu, moom mu jël la dugal la place live et tout ça, playback def live. Man leen nañ ma ci génnee live ou la, parce que lu tax mooy que da ngay gis trois ou quatre personnes ñuy dëkk nañu parcelle yooyu, ñeneen ñi dëkkuñu parcelle, dëkk nañu feneen ak feneen ñëw def live. Man leen bu fekkoon amul woon ngeen ne amul problème ñu bokk ci yem, mais nag wax dëgg Yàlla.
Doo dëkk Parcelle ñu lay playback loo di live loo waa Ouest Foire, doo ko nangu.
Ok, donc après ma ne nag ko, mais nag boo xuloo ma ak ñoom dama leen rek nañ ma ci génne. Après ci diggante bi la ñu programme beneen affaire, ñoom teggi ko feneen. Loolu kese la.
Mais kaasoo ko, Pendo moo génnoon kaas ko, looloo ma jaaxal.
Non non, man du ma kaas, du ma kaas. Man un chat je l'appelle un chat. Réunion day am ñépp toog, mais su may wax de am sa benn xarit ki ay saali, su ma nekkee ci genre réunion su may wax ni daf may xaw a wokk des fois sax ma ne ko bul ma wokk, damay wax nii la amee, nii laa koy waxee. Waaw, ndax moom dëgg moom fu ma fekk fa may bàyyi. Amul kuy taxaw ci àddina, amal niveau boo mën a àgg, naa la fekk ba sa biir kër Boo ma waxee dara mu xaw a dépasse man, soo ma waxee dara dëgg la, ma xam ko, damay wax d'accord. Su ma tooñee, soo ma ne dëgg ma ne maa ngi jéggul de, mais nag dëgg bi moom vraiment nag du ma ànd ak yow ci ay loo xam ne du dëgg, sincèrement. Waaye.
Aujourd'hui Demba, gis nañu génnee nga fan yi benn single, mu nekk way bu neex, clip bu rafet vraiment. Demoon nga tourner aussi à Paris bi nga ñibbisee yàggul. Qu'est-ce que tu comptes faire peut-être pour la promotion du single ak lan mooy perspective yi, ndax yaa ngi waajal sa anniversaire tamit fële ca Théâtre National Sorano?
Waaw, maa ngi préparé anniversaire bi. Donc à part à single bi, anniversaire maa ngi koy waajal. D'ailleurs Bougane, il est parrain, ma koy nuyu, président Bougane, le parrain d'honneur, maa ngi koy siyaar, xam naa naa ko seeti fan yi. Nuyu aussi moom Seck, moom des fois dama koy sànni xeer ni rek, xam nga, ndax sama xarit la quoi, xam nga, des fois mu xaw ko mbalak yooyu, xam nga. Mais quand même maa ngi def benn single bu bees bu tudd Rafet Kaar. Donc maa ngi koy génnee boobu bi muy génn sax maa ngi Paris boobu léegi mu ngi def 10 jours, mais gis naa ni vraiment Sénégalais yi bëgg nañ ko. Donc may profiter aussi di remercier Daba Ndiaye nga xam ne moom moo ne ci clip bi. Avant clip bi génn, coow li xaw a bari, tout ça, mais quand même maa ngi koy siyaar baax a baax baax, suma xarit, suma jigéen. Rafet Kaar nekk morceau Ok, nekk morceau bu neex vraiment, bu neex, morceau bu neex, Rafet Kaar dafa neex.
Sa xarit, sa jigéen. Ci Demba. Mais yow say neex neexu morceau nag doo xaar ñu waxal la ko yaa koy wax.
Non non non, dafa neex. Ah, fii kenn waxatul morceau jàmbur yi dafa neex. Lii kenn waxatul kenn.
Na ku ne waxal boppam.
Loo def mu neex, waxal ko sa bopp. Li ma woy dafa neex kay. Non, c'est vrai, da ngay gis tey sa morom day déglu lii bu naayes trop, mu romb ko bif ko, te bu duggee biir këram da koy déglu ba mu baax. Vues yi bari ci moom la, moom moo koy vie di ko xool, moo la yokk ay vues. Foo leen tasante mu mel ni koy génnee woo dara. Moo tax il faut fu ma toog wax sama morceau dafa neex. Gisoo ay bi mu génnee dëkk bi dafa wàcc. Ñëw génnee tànn naa la ci biir gaañi, foofu wàcc. Ma ñëw génnee acca mi joodo. Waaw, ma ñëwati fa encore génnee li nga xamante ne ana ko rafet kaar.
Loo ci wax ana ko rafet kaar?
Ana ku rafet kaar, sama chérie moo rafet kaar, ku rafet kaar, sama chérie.
Ndeysaan.
Maa ngi tiitaru tuuti, dem leen YouTube, foofu la ne. Xam man bi ma koy woy ndeysaan dafa dama sant ni sénégalais fii nga leen di jaaree, fi ngeen jaaree mooy que sénégalais moo bëgg lu neex, bëgg lu rafet, bëgg lu nice, cool, fine. Ma génnee ko sénégalais te kat ce qui li si kii mooy que léegi dafa am morceau yoo xamante ne juste pour nit ñi béggee ko la. Wax na la ko sànq, dama bàyyi sama registre fee à côté, des fois ñëw dugg fii, mais damay génnaat. Gaam yi may woy nii du sama gaam. Ay aaye bébé, ay rafet kaar yi nii du sama gaam.
Luy sa gaam lu dem?
Bégloowuma.
Luy sa gaam?
Naam, maa koy way, mais du foofu lañ ma xam.
Du sa registre.
Ok, sama registre du woon ay aaye bébé, ay nangam xam ay bébé.
Sa registre fan la?
Dama ko woyal parce que yow tey su ma la tegaloon tey, xam naa bëgg nga taara ay genre, yaa ngi dégg, xam nga, mais xam naa su ma doon woyal taara su boo làqatu ne dama dem sama tegal ma ay bébé tamit nag ma ambiance, tu comprends?
Mbii fee laa bëgg man mbii.
Ok, mbii fee, tu comprends? Donc ku nekk, wax naa ko sànq ne laa la existence boo ko bëggee am, des fois bul basé trop ne man lii laa gëm, lii laay def. Ok, te man nag kaay aussi public mënumaa yóbbu, ah xam, waaye nag dama say cof parce que ci lañ bokk quoi. Donc dafa nu mel ni nii rek mënoo satisfaire ñëpp nag, mais damay def le maximum ba am ñii amaale ñii encore, et c'est important.
Demba, Daniel Sorano, date bi kañ la?
11 février laa woo ñëpp. Nafi, ngir Yàlla, xanaa bii di nga ñëw.
Dinaa ñëw incha allah.
Il faut nga ñëw, ay ñëw.
Man nag génn guddi du sama yëf.
Ay ñëw moom moo wadd, non, il faut nga ñëw.
Ma sacrifier rek de ah.
Da bëgg ki équipe bu soir bi, ah, ay ñëw moom moo wadd, xam nga ñëpp déplacé yi ñëw. Xam nga, parce que nag dama ko tuddee Bougane, ah. Xam nga.
Kon dinaa ñëw.
Waaw, Bougane dama ko tuddee programme bi. Te vidéo bi, ngir Yàlla bu leen ko dagg. Bougane, président Bougane Dany, gëm sa bopp. Man gëm sa bopp rek ma turbee ma neex, ah. Gëm sa bopp nii, xam nga, parce que nag quoi qu'on puisse dire, ah, Bougane bi muy nekk journaliste, man fii la ma fekk. Xëy na xam ngeen ko. Bu muy Ah non, bi muy nekk fee.
Fekkee nga lépp, mag nga di. Yaa mag Bougane de yow mi.
Non, maguma Bougane waa, sama grand la.
Incha allah yaa mag Bougane.
Bi muy nekk ci Walfadjri fii la ma fekk, yaa ngi dégg, parce que man dama yàgg a sopp, yaa ngi dégg. Mais xoolal fii Bougane jóge ak fi mu dal tey.
Self made man.
Waaw, mais Bougane bu tuddeewul woon lii gëm sa bopp, ki amul beneen tur bu mu ko tuddee di. Gis nga fu mu jóge ak fii mu dal.
Demba, émission bi du pour xalamal Bougane.
Ah, ñu wax dëgg, non.
Tàggool le 11
Jege ma Bougane de, man xalama kenn de.
Léegi da ngay bàyyi boo demee fee, boo demee boo demee bureau Wax ko lii ngay wax.
Bougane musuma may 100 francs, musuma may 1000 francs. Kay, waaye wax dëgg Yàlla, def na ci réew mi loo xamante ni wax dëgg Yàlla, ku mel ni moom bu ñëwee def looloo ñu waxal ko loolu. Man du ma jeter kenn des fleurs.
Waaw, léegi da ngay boo paree da ngay taal sa oto, ronger VDN bi. Boo demee ba rond point góor gi, foo laajte rek fu Bougane dëkk.
Bougane dama koy seet si ñu waxtaan.
Nga wax ko lii ngay wax nii 11
Le PDG le plus jantal. Ah la
Tey ñoo tëj. Demba, sa émission jeex na comme noonu la demee.
Non, man la siyaar di nuyu daam la bi ma àndal, l'homme de la DTV, RDV, di sama xarit, moom laa àndal, animateur bu mag Daam Lam. Donc.
Kon du waa DTV.